La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Nee na ginnaaw loolu sëriñ bi bi ni waajal bis bi, nee dañoo demoon ca préfet bu Mbàkke, def fa CRD bi. Moom nag nee na lam tënkoon ak sëñ bi, nee na defu ci dara, day leer, defu ko de. Waaye sant nañ Yàlla nag bu baax, ndax ki ko yilif di fal di follee ko la ko war def na ko. Président Macky Sall, sant nañ la, gërëm nañ la. Njabootu Cheikh Rafal gi, préfet bu Mbàkke bii, bisub Cheikh Rafal bi ñëwee, nee na bisub Cheikh Rafal bi neexu ko, ndax woo na ko ñu wax ay kàddu ñoom ñaar. Nee na ren jii muy 2023, le 3 octobre, bis bi dafa gën a yokku de, bis bi daa jëm ci kanam. Président Macky Sall def na ci lum ci daawul def, def ci lum ci daawul def. Kon nag préfet su gàntu liggéey Cheikh Rafal bi, nee loolu ñoruñu, loolu moo xam. Ginnaaw loolu nee na mi ngi sant police yi nga xam ne ñoo taxaw ñu indi leen fii, nga xam ne 150 nit la ak 50, 150 personnes ñoo fi wàcc. Nee na mi ngi gërëm Antoine Diome, di ko xamal ñi nga yebaloon na nga ko bëgg woon defe nañ ko noonu de, gaañaa ngi ni taxaw. Nee na ñëpp gis nañ leen. Cheikh Bass Abdou Khadir Mbacké mi yor kàddu Serigne Touba gi leeral na ko lépp moom sëñ Bass, nii la demee. Moussa Antoine Diome nee ñi ngi lay yónnee ay kàddu cant, ni ko police bi nga yebaloon taxaw nañ fi de, def leen war a def. Waa Croix Rouge sant nañ leen, def nañ leen war a def. Maire de Abdou Lahad Ka nee ñu ngi koy sant di ko gërëm, doomi sëñ bi. Nee liñ ko santoon lam ci man def na ko kémt lay kartanam, Yàlla rek moo mën a matale. Loolu ñu ngi koy séeréer ñëpp. Nee na ginnaaw loolu di sant maire yi nga xam ne teew nañ fi, muy maire Mesere, muy Serigne Moustapha Mbacke teew na fi, ak meeru Ngay di Cheikh Gadiaga teew na fi, ak mboolem maire bu fi teew. Nee bu duggee ci lim ko dina juum, waaye woote sëñ Bassirou Fall alxuraan bii daal ñëpp wuy si nañ ko. Kon ñu ngi séeréel mbooloo bi ñu leen ni Touba ca kanam bis bi taxaw naa taxawaay bu rafet. Sëñ Abibu Mbàkke moom sëriñ Fallu Nuuru Daaray nii ñëw na fii ci sëriñ Gonda Fall, daanu na sax moom mi bari ko. Nee moo daanu sëñ Baara ni sëñ Abib bis bi bu jege yaa ko jagal, ndax li tax mu wax ko mooy biñ defee CRDD lam tënkoon ak préfet ba mu ko deful, sëriñ Tuubaa moo yebal ab sëtam mu ñëw def ko ni ko bëggee. Ndox mi fi nekkul lépp sëñ Abibu Mbàkke ko fi def, lamp yi moo ko leeral, forage bi daa paanoon, waaye sëñ Abib moom fi indi ay baas, indi fi ay citerne ndox ci oto yi, benn bu mu ci nungoo jox gasoil ñu jël ko amul. Sëñ Abibu Mbàkke bi ne Tuubaa ca kanam, sëñ baa ngi koy séeral ay caddu cant ca di ko ñaanal, tey xamal mbooloo mi ni leen ku bëgg sab dërëm dem ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi, sëriñ bi nee na ku yaakaar Seex Basiru Fall alxuraan jox na la ndigal carte ca kanam Tuubaa ca kanam 200 dërëm ku xëy na nga ko dagg tey nooru daare ni ca lépp njariñ lay doon. Kuy sol sonn waar, sëriñ Gunda Fall nee na na nga wut 200 dërëm tey dagg Tuubaa ca kanam, na ko ñëpp jëfee. Nee na foo ab taalibe bi nekk ci réew mi ak bitim réew, suñ jaayee carte barkeelu, sëñ bi digal na la nga jënd ko, lépp yokkute la.
Ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.